Maanaam Macky li ko mën a yëngal dafa bari. Moom ay casserole sax da koy tiital. Maanaam ki ay casserole di tiital, kooku waxutuma ay jëmmi nit ñi taxaw yor ay xeer di sànni. Waa ji ne ragalu Macky Sall li koy gën a biral mooy palais bi ñu ko fàkkal, te nag mu yey ko loolu, ndaxte nag mooy borom palais bi, mu neex mu naqadi. Palais boobu lee dak fay bàyyi di fanaani ca Mermoz ca këram. Loolu bu dul ragal lu mu doon. Beneen bi ci topp mooy entourage am, ñu bari ci ñoom jegeetun ko, rawatina ñi mu jàpp ni am nañ ambition politique. Teg ci ragal googule nag, la ko gën a yokk mooy weeru mars atum 2021 bi ñu weesu, xam ne bu doon ni ab mbër ñu ne benn tànk mi ngi ci ginnaaw saaku yi. Ban jógee ci weeru mars ak tey jii, ñàkk fi ragalu ko Macky Sall ci la gën a fes li ma waa ji wax, ndaxte boobaak tey wóolul kenn. Jafandu na ci Covid 19 ngir napp Sénégalais yi, waaye loolu sottiwul. Ñu indi mbiri Sonko ak Adji Sarr, loolu sottiwul. Mbiri Karim Wade, ñu bari ñu ngi doon wax naan ay mbiri traque des biens mal acquis, waaye la mu ca gënoon a jublu mooy alal ji mu jàppoon ni PDS am nañ ko, ndaxte ginnaaw Karim Wade rek Aïda Ndiongue la jël tëj ci kaso bi. Khalifa Ababacar Sall ak ville de Dakar ak budget ba fa nekkoon.